Ci sant ko lañ dëkk. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax.
La manière de donner vaut mieux ce que l'on donne.
Borom kër Ummi Rasoul.
Dégg nga.
Moo ma Waaw.
Ummi kër Rasoul. Waaw, moom tam la solal ba pare bàyyi ma man tamit.
Waaw, loolu aji, loolu du yoon. Waaw, loolu du yoon, ndax maa Yacine ñooy ñaari jigéen ci plateau bi.
Waaw.
Moo ko tëgg de.
Moo def lii.
Lépp moo ko tëgg.
Ah de, tëgguma dara de, parce que moom moo fi nekk di ko lu ne mu di ci dugg.
Wante c'est très joli.
Merci Merci beaucoup.
C'est très joli, Ami.
Tribune yéen kaay lañ koy daal di xëyee. Nuyu naa ñëpp nag, ñi ci plateau beeg ñi ñuy suivre ñëpp, nuyu naa leen.
Waaw.
Yéen kaay bi des médias dafa xëyee tey ci wàllu arrestation yi am ci borom ñaari tur yi. Mbiri nag dafa mel ni dafa commencé jël beneen ampleur. Xam na nag wax nañ ne psychose am na, wax nañ ne ñi nga xam ne ñooy borom ñaari tur yi fi mu toll nii nelawatuñu ba yandoor, lekkatuñu, naanturu ci réew mi, ndax à tout moment ku ci ne mi ngi xalaat ne mën nañ ñi ne dajj rek fa nga nekk, jël la teg la. Yéen kaay des médias bi nag nee na ni ki démb ci coowal borom ñaari tur yi nga xam ne it brigade de recherche bu Kër Massar bi ñëpp ragal ña nga ca dossier boobu. Yéen kaay bi nee na am na médecin boo xam ne moom dañu ko gisoon ci contact kenn di ko topp, maanaam di ko surveiller ndànk-ndànk pour teg ko loxo.
Kan noonu?
Contact kenn ci ñeen jàppoon bu njëkk ba, man bu ma wax benn tur. Yéen kaay bi nee na ba ñu koy surveiller ci diggante bi, ndekete ma nga doon bëgg tukki, ca lañ ko fekkee nag AIBD teg ko loxo, ne ko coppet. Yéen kaay bi nee na ci volam lañu ko fekk ci AIBD teg ko loxo. Mi ngi liggéey ci benn bërëb bu ñuy fajee fii ci réewum Sénégal, waaye ban ko jàppee tës dëgg moo ci am, ndax dafa jël ay comprimé naan ko. Ndax am na ñoo xam ne nag dëgg-dëgg faatu da leen di gënal seen sutura xawee ko, maanaam dëkk bi yépp joobe leen. Am na ñoo xam ne faatoo leen ko gënal. Médecin bi nag dafa mel ni ci ñooñu la bokk, ndax nee nañ jël na ay comprimé yu bëri naan ko. Mooy 56eelu suspect boo xam ni it ma nga ca moom lañ jàpp ci mbir mi, te yéen kaay bi nee na ma nga ca réanimation.
Waaw, moom lii kay bu ko ci nar a waaw moom kon kay.
Yéen kaay bi nee na 56e suspect bi ma nga ca réanimation.
Waaw, léegi moom comme moom day bañ lu xaawi suturaam, moom kay mu bañoon ci nekk moo gën, parce que tamit looy bañ ñu dee fekk la ci tamit.
Seytaane la.
Ñoom ñëpp wax nañu seytaane, mais gis nga am na ku ci wax sànq viol yi ba nekkee xale. Am na ñoo xam ne faute ba sax ma nga jógee fu sori, tàbbal leen ci loo xam ne après buñ koy defi doo sax xam lu tax.
Am na ñoo xam dañ ko judduwaale.
Am na ñoo xam ne ko judduwaale, am na ñoo xam ne abus la.
C'est ça.
Ay entourage bu jege mooy jël yàq la, yow nga jàpp ne plaisir boobu rek mooy plaisir, boo ko amul du plaisir. Moo tax
C'est ça aussi.
Doy na waar. Tribune yéen kaay daal di ñëw ci chiffres yi nga xam ni te dalul xel benn yoon, mu jëm ci ANSD, mu xamle ko ci wàllu chômage. Yéen kaay des médias bi nee na moom Ousmane Sonko échoué na politique d'emploi bi nga xam ne tëggoon na ko ci réewum Sénégal. 500 000 ci xëy la ñu waxoon ne dees na ko def jox xale yi ci salon de l'investissement fii Sénégal. Yéen kaay bi nee na nag tey ANSD.